Yow tojal lépp, defal lu la neex. Ñaareel nee na taxal nga nekk fii di toj kër lépp, nga jàpp lépp.
C'est que dafa am loo xamante ni mën naa sonal góor, topp ko ci giiru dundam ba keroog muy dee, mooy góor bu faible ci jabaram. Xanaa xamuleen ne am na góor ñoo xam ne dañu ragal seen jabar. Soo koy wax nag, parfois ñu la non, ragalul jabaram, da ko respecté. C'est pas vrai. Dafa am ñett yi: dafa am góor boo xam ne dafa yërëm jabaram, am góor boo xam ne dafa respecté jabaram. Noonu it la amee proprio góor boo xam ne dafa ragal jabaram. Am na parfois di nga gis góor ragal jabaram ba yegg ci sax pour mu séq ak jabaram ci lal bi sax, si jabar ji lay dépendre. Maanaam day laaj jabaram boppam, jabar ji bañ te dara jotu ko. Góor dina ragal jabaram sax ba yegg si ni ci biir néeg jabar ji di ko saaga, mu naan kaan: "Waxal ndànk balaa suñu waa kër di la dégg, waxal ndànk, dimbali ma." Góor dina yegg ci ragal jabaram ba jabaram ni ko: "Indil ma nangam, dama ko bëgg." Jëkkëram ni ko: "Amuma ko." Mu ne ko: "Soo ko indiwul, ma génn kër gi dem." Jëkkër ji dem lijjanti ko, indi ko. Góor dina ragal jabaram ba yegg si ni maanaam jabaram danaan kaan: "Yow benn jabar nga am, maanaam doo takk ñaareel. Soo takkee ñaareel, jàppal ni benn jabar ngay am, ndax damay dem." Te ni mu ko waxee noonu la ko jëkkër ji defee. Da ngay mujj sax boo génnee di layal sa jabar, di nëbb maanaam dund bi ngeen dund lu gën a metti, maanaam naan noo sëy yombul, muñ la laaj, àdduna épreuve la, loo gis dara yombul. Xam nga te yaa ngi souffrir, amoo bànneexu sëy. Malgré loolu lépp ngay def nag, xoolal saa boo xëyee sa jabar di la gën a manqué respect. Mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy am alal ju dul jeex, di defal lu ne seen jabar, te seen jabar du leen respecté, ndax faiblesse bi nu am a tax. Faiblesse day wàññi sax mbëggeelu jigéen. Da ngay gis sax ku jigéen ki day génne dem fu ko neex te jëkkëram du ko mënal dara. Parce que jigéen vice-am mooy góor bu ko dominer. Yàlla sax dafa dogal góor di yilif jigéen, malgré tubaab yi dañuy def sax di ko jéem a soppi, créer émancipation, parité, mais góor mooy supérieur jigéen. Vraiment nag damay tirer chapeau yenn góor ñi nga xam ne dañuy dund souffrance boobu, maanaam seen jabar di leen noot, vraiment ñu koy muñ. Man sama yenn copains yi dama leen di xool, dama naan yéen ay ñitu àddina ngeen, parce que man damay leer ni man mënuma dund nooteel googu, parce que man sa principe, man ñitu bañkat laa. Même ci diine sax bëgguma ko ma ci noot. Boo leen gisee nag vidéo boobu di viral, di circuler, jabar ñu takkal ko ñaareel muy toj vitrine bi, ñi ñaan fiir la, mais aussi jëkkër ju faible la am. Ñi takkal na la ñaareel te doo doxaleen noonu. Waaw,